Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama allahu wa rafa'a ba'dahum darajat, wa aatayna Isa bna Maryama albayinati wa ayyadnaahu bi ruuxil qudus, walaw shaa allahu maqtatala allazina min ba'dihim min ba'di ma jaa'atuhum albayinat, walakin ixtalafu fa minhum man aamana wa minhum man kafar, walaw shaa allahu maqtatalu walakin allaha yafalu ma yurid. Suñu Boroom tabaraka wa taala ne yonent yi tedd yi gënal na ñenn ñi ci kaw ñi ci des, maanaam jox na ñenn ñi ngëneel loo xam ne joxu ko ña ca des. Faddalna baaduhum ala baad. Mu ne minhum man kallama Allah, am na ci ñoom koo xam ne suñ boroom waxal na ak moom mubasharatan, ci loo xam ne kenn doxul ca diggante ba, te kooku Muusa la alayhi salaam. Moo tax sax ñu koy tuddee kalimullah. Borom bi ne wa kallama Allahu Muusa takliman, Yàlla waxante na ak Muusa ay waxante. Bokk na ci ñi mu waxanteel itam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax ba mu ko rañaane fa awxa ila abdihi ma awxa, loole moom kenn doxul ca diggante ba. Wa rafa baadahum darajaat, yëkkati na ñenn ñi, yëkkatil na leen lenn ci ñoom ay daraja. Lu mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim ko jagleel ci umumu risalatihi, maanaam lim ko yónni mu jëm ci ñépp. Yonent yi dañ leen daan yónni ci aw xeet. Toujours da ngay gis wa ila samuuda aqaahum saalihan, wa ila aadin aqaahum huudan, wa ila madyana aqaahum suayban. Moom nag lañ ne ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónni wuñ la lu dul ci mboolem nit ñépp. Kon loolu ba tey daraja la juñ ko yëkkatil. Jagleel ko itam xatmu nubuwa, ci moom la ñu tëjee ak yonent. Jagleel ko itam aw xeetam la ñu gënal ci yeneen xeet yi ci des. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéen xayra umma, yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak yeneen yoo xam ne yu ko Yàlla jagleel la. Wa aatayna Isa bna Maryam al bayinaat. Isa alayhi salaam moom itam suñ boroom defal na ko ay mujisaat yu yéeme, lu mel ne di wéral koo xam ne dafa judduwaale ngumba, di wéral koo xam ne feebaru baras dafa nekk ci moom, muy feebar bi joxe ngaana, ak sax di dundalaat ñu deewoon ñu faatu. Waaye lépp nag bi iznillah, ci ndigalul Yàlla la ko doon def. Loolu itam jagle la goo xam ne moom it Yàlla defal na ko moom Isa. Wa ayyadnaahu bi ruuxil qudus, mu dëgërale ko nag ruuxul qudus, te mooy Jibril alayhi salaam. Walaw shaa allahu maqtatala allazina min baadihim min baadi ma jaatuhumul bayinat. Gannaaw yonent yi nag teewul nit ñi doon nañu wuute bay xeex sax. Mu ne nag bu sooboon suñu boroom ñooñu ñëw seen gannaaw duñu xeex gannaaw bu leen ay firnde yu leer dikkale, walakin ixtalafu, waaye dañoo wuute, wuute ga ñu wuute ba mu egg ci ñuy rayante di xeex. Wuute ga fa minhum man aman wa minhum man kafar, Am na ci ñoo xam ne ci ñu ñëw ci gannaaw yonent yi dañoo dëggal gëm li yonent yi andi woon, am ñoo xam ne moom dañ ko weddi. Kon loolu moo andi woon xeex ba. Borom bi waxaan ne walaw shaa allahu maqtatalu, bu sooboon suñu borom duñu xeex. Kon lépp lu am rek dafa fekk na suñu borom moo maye mu am, moo bàyyi mu am, waaye dara mënta am loo xam ne lu àndut ak coobareem la. Walakin Allaha yafalu ma yurid, waaye suñu boroom tabaraka wa taala moom mooy def lu ko soob. Ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla mu saxal leen ci seen ngëm, ñi nga xam ne nuur nañu nag ci seenu weddi Yàlla, ñooñu itam ci maandoom mu bàyyi leen ca loola. Nee na bu sooboon suñu borom tabaraka wa taala juuyoo gi waral ab xeex du fa am, waaye nag suñu borom da leen a bàyyi ci ak maandoom gannaaw boo xamee ne njub ga leer na ba noppi. Léegi nag ku ko topp, yaa ngi ci ak njub, ku ko topp itam nag loola bu boobaa mbir ma ci yow lay delluwaat, yaa topp sa bànneex. Yaa ayuha allazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala xullatun wala shafaa wal kaafiruuna humu zalimun. Suñ boroom ne yéen ñi nga xam ne dëggal ngeen seenu gëm Yàlla, dëggal ngeen yonant bi mu yónni, ngeen xam njub gi nga xam ne moom la yonant bi andi, dee leen dundule ci li leen Yàlla wërsëgal, dee leen ci dépensé. La ci jiitu nag mooy asaka ji ñu farataal. Bu asaka ji jàllee itam ngay sarxe ci li nga xam ne moom la la Yàlla wërsëgal. Def leen ko min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala xullatun wala shafaa, balaa bise ñëw boo xam ne kat njaay ak njënd amu fa, ba nga cay mën a am bénéfice, mën ca am alal joo mën a jote sa bopp, loolu amul. Wala xullatun, ak xaritoo itam goo xam ne dana tax xarit ba man laa xettali, loolu itam amu fa. Wala shafaa, amu itam aji tinu ju lay mën a tinu di la ñaanal njekk ba ñu woye falal la mbugal ma, loolu itam amu fa. Gis nga kon yi nga xam ne yépp moom la nit ñi régler seeni mbir fii ci àdduna, muy benn njaay ak njënd ba am ca dara, mën caa faj say soxla, wala boog nga am koo xaritool mu mën laa jàppale ca xaritoo ga, wala boog am koo xam ne ku am daraja la, ku am baat la, mu mën laa defal intervention ba nga jot loo xam ne bu doon yow rek doo ca jot, wala mu teggil la lu ñu la naroon a teg loo xam ne bu doon yow rek doo ko mën a teggi. Yooyu nag la wax ne amul foofa, bis booba yooyu amu fa. Wal kaafiruuna humu zalimuun, ñi nga xam ne nag ñoo doon weddi Yàlla di weddi ay yonentam, ñooñee ñooy ñi jéggi dayo, ñooy ñi jéggi diggu Yàlla ba tàbbi ci lu mu leen tere, ñoo tooñ itam seen bopp. Allahu laa ilaha illa hu, suñ boroom Yàlla mooy ki nga xam ne moom rekk moo yeyoo jaamu, ndax moom rekk mooy buur bi ñu war a jaamu. Laa ilaha illa hu, ku ñu war a jaamu amul ku dul moom. Mooy alxayyul qayyum, mooy aji dund dund bu mat sëkk boo xam ne amul fu mu yem, amul it fu mu tàmbalee, mësta jóg ci nekk ci ab dund. Wa tawakkal alal xayyi allasi laa yamuut, nee na mooy kii dund te du faatu. Waaye alxayyum mooy kii taxawee lépp, mbir yépp moo koy taxawee, moo taxawu lépp.
Laa taaxuzuhu sinatun wala nawm. Taxawam googu amul dara lu cay manqué, ndax moom ñi ngëmmeen du ko jàpp wala nelaw, du gëmmentu du nelaw. Ndax ku gëmmentu wala nga nelaw rek, la nga doon taxawee moom jamono boobu rëcc na la, xamatoo ca dara. Waaw, léeg-léeg nit ki lu mu taxaw taxawu mbir, léeg-léeg mu am diggante boo xam ne rëcc na ko, bu nelawee rek dutu xam ca lam doon taxawu dara. Lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Moom mboolem lu nekk ci asamaan ak suuf ak moomeelam la, ndax moo ko fa def. Man za llasi yasfau indahu illa bi izni. Ana kan mooy am fitu di tinu di ñaanal kenn njekk fa moom lu dul ne moo la ci jox ndigal? Kenn mënta jóge fee rek ñëw naan ko kii sama waay la wala sama mbokk la, ak loo baax baax nag, donte bi yonent la sax, du mën a ñëw di tinu kenn lu dul ne suñu boroom moo ko ci jox ndigal. Wa kam min malakin fi samawat la tughni shafaatuhum shay'an illa min ba'di an ya'dana allahu liman yashaa'u wa yarda. Nee na même malaayika yi buñ doon tinu, tinu ma du am benn njariñ lu dul fekk Yàlla moo ca joxe ndigal. Moo lay jox ndigal ci nga tinu, moo lay jox ndigal ci ka ngay tinu. Du ne la may naa la rek koo bëgg nga tinu, déedéet, moo lay wax ki ngay tinu kan la, kooku gërëm nañu tinu ko. Liman yashaau wa yarda yarda wala yashfauna illa liman irtada. Kon boo bëggee tinu koo xam ne Yàlla bëggul ñu tinu ko itam, doo ko mën a tinu bu boobaa. Gannaaw bu la ci joxee ndigal itam nag, moo lay joxaat ndigal ci ki nga war a tinu kan la. Fekk nag ku mu jéggal la, léegi tinu ga nag da koo terale kookee mu ca jox ndigal rek. Yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum. Moom borom bi tabaraka wa taala peeg na bindeefam yépp, seen dara rëccu ko, seen la weesoog li teew ak lii ñëw lépp, li ñu weesu muy maa xalfahum ak maa bayna aydihim li ne ci seen kanam, lépp Yàlla xam na ko. Wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. Te moom nag kenn mënta xam dara, kenn ci bindeefam yi mënta xam dara ci xam-xamu suñu borom bi lu dul lam ko ca xamal, lam ko ca xamal rek. Moo taxoon mu wax ci Yaqoob ne wa innahu la zu ilmin, waaye na lima allamnaahu. Yaquba de boroom xam-xam la, waaye nag xam-xam ba kat mooy la ma ko xamal, kon luñ ko xamalul mënu koo xam. Wala yuxiituuna bi cheyin min ilmi illa bi ma shaa. Wasia kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyom ba muy toogoom ba ëpp na asamaan ak suuf. Wala yauduhu xifzuhuma, te sàmm asamaan ak suuf du ko diisal moom suñu borom tabaraka wa taala, lu woyof la ci moom, nekkul lu jafe ci moom. Wa huwa al Ali al azim, moom mooy ki nga xam ne moo kawe ci jëmmam, ci ay meloom, ci mboolem bindeefam yi. Mooy ki boole mboolem melokaani màgg ak mage. Al azim mooy ki màgg ki, melokaan ya gën a màgg ci xeeti màgg moom la yore. Aaya bi la ñuy wax ne mooy aaya bi gën a màgg ci alquran, ñu koy tudde ayatul kursi. Laa ikraha fi ddiini qad tabayyana arrushdu min alghayyi faman yakfur bittaaquuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati alwusqa lan fisaama laha wallahu samiun alim. Suñu boroom ne diine ji mat gim mat ak leer gim leer ak doomu aadama itam jox gi ko Yàlla jox xel, jox ko ràññee, tax na kon aajoowul ñu forcé kenn ci diine ji. Ku Ku dugg baax na, ku duggul itam nag te nekk foo xam ne lislaam moo ko yilif, ngay joxe jizya, muy am impôt booy fay boo xam ne li tax nga di ko joxe mooy li la jullit ñi yoraaleel. Ndax su fekkee am nañ fay teen ca ngay naan, ñoo lay aaraale itam ba kenn du mën a jóge fenn di la songu si, te ñoom bu ñuy jihaad duñ la ca boole ndax comme duggoo ci diine ji. Kon loolee ngay joxe, loola ci yow lay dellu si waat rek, mooy fañ la féete la, waaye duñ la forcer mukk nag ne la faw nga dugg ci diine ji. Moo tax mu ne kon laa ikraha fi diin, force amul ci diine, kenn du ci forcer kenn. Même ko loo yilif yilif nit, moo xam sa doom la, moo xam sa soxna la, moo xam lu mu mën a doon ci yow, ci diine moom laaye ko biir rek nga ci man, waaye doo ko ci forcer. Ndax su ca defee loo xam ne moom ba léegi gëmu ko, yaa ko tax di def, loola du diine, loola du tuddug jaamu Yàlla. Maanaam koo xam ne bëggul woon a julli, yaa ko forcer muy julli, wala yaa ko forcer muy woor, nga xam ne sa jëmm rek a tax mu di ko def ak ragal la ko cay fekk, loola boobaa du jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nit ki koy defal boppam, nangul ko boppam, defal ko boppam, ak nangul laaj nangu. Waaye nit ki mën nay def dara loo xam ne nanguwu ko, da ko gàntu, doonte mi ngi koy def nag ngir ñàkk pexe. Ne qad tabayyana rusdu min al ghayy, ak njub leer na ci ak ndëngteeku mbewte. Njuba ngi nii, ndëngtee ngi nii, mbewtee ngi nii. Ba tax na kon nit ki nag mooy tànn. Yàlla jox na ko it xel mu mën a ràññee ba mën a tànn la gën. Fa man yakfur bi taaxuut, koo xam ne weddina lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla rek, loolu mu tudd taaxuut. Façon bu mu mën a doon nag, moo xam nit la, moo xam jinne la, moo xam garab la, moo xam xeer la, moo xam ay xamb la, lu mu mën a doon rek taaxuut lay tudd. Ku ko weddi nag faw nga weddi ko nag, ndax ndaa bala nga koo duy da nga koy ngecc ngecc ndaa li, raxas ko ba mu set nga doog a duy. Bu ko defut la fa nekkoon ci ay naxiit ki wallax njaan ak yépp, boo ca sottee ndox mu yees itam, ndox mooma loola da cay daal di nekk. Moo tax kii gëm Yàlla day njëkke weddi yépp lu dul Yàlla, wa yu'min billah, daal di gëm Yàlla nag. Parce que kon li nga xamee ne borom tool bi sax day ruuj doog a ji, waaw, ruuj dindi fa lépp ba tool bi set, mu doog a ji la muy ji. Waaye su fekkoon naa ñëw ca mbooy ga rek ji la muy ji, ah, kooku ak mbooy lay gën a am ci ab tool. Moo tax Yàlla it bala nga ko gëm, yi mu fekkoon nga gëmoon ko yépp te fekk na wuute na ak li ñu war a gëm, yooyu yépp da nga ko war a bàyyi, da nga ko war a weddi. Boo gisee baatub laa moo jiitu, laa ilaha illallah, boo koy wax laa moo jiitu, laa mooy déedéet, laa ilaha bu fi dara nekk ba lépp génn, illallah ba Yàlla rek nekk fi. Waaw, néeg bi daal boo ci doon bëgg a dugal ay bagage, da nga naan génne leen li fi nekkoon lépp lépp ba dara nekkatu fa nag lay doog dugg, doog a dugg. Xol bi it lépp lu fa nekkoon lu dul Yàlla rek daa war a génn ba suñ borom rek nekk fa. Boo gisee nit ñi bokkaale mooy ba ñuy gëm Yàlla dafa fekk ñu gëmaale yeneen, jaxase ko ak lañ gëm. Rawatina loolee ñu gëmoon te du Yàlla sax, dañ koy solal mbubbum diine, dañ koy solal mbubbum diine ba mel ne ci la bokk te bokku ci. Waaw, nit ñi biñ jotagul lislaam nekk ci ak ceddo yiñ daan def ci ay xarga fuufaak samp ay xàmb ak ay kuur ak takki béjjën ak ay laar ak yooyu yëpp dañ ko soppi léegi, yooyu ñu tudde ko ak ñaan, ne day ñaan ka koy def am ñaankat lañ koy tudde. Waaw, lam lay jox ak ñaan nga koy tudde. Gis nga ñaan, ñaan lu sax la ci lislaam. Gis nga kon ñi ngi koy solol mbubbum diine te ak njibar la tudd. Waa ji ko doon def ab jibar la tudd, waaye dañuy bàyyi baatu jibar bi, bàyyi njibar gi, ne kii kat sëriñum ñaankat la, damay dem mu ñaanal ma, jox lay béjjën ak ki xaaw ak kii kenn xamul ngay sangoo ko diw ba noppi ne loolu mooy ñaan gi. Loolu du ñaan, loolu njibar la. Loolu nag mooy taaxut. Faw nga weddi ko, bàyyi ko complètement, doog a gëm Yàlla, doog a mën a am diine ju wér. Nee na ku ko def day faqad istamsaka bil urwatil wusqa, téye na ci buum gu dëgër ga, téye na ci buum gu dëgër ga. Lan fisaama laha, buum googu nga xam ne du rewanciku, du dagg. Buum gu dëgër la goo xam ne du nekk di rewanciku, di dagg par benn. Wallahu samiun alim, suñu boroom nag kuy dégg la lépp lu ñuy wax ak fu ñu ko mën a waxee, Waaye ku xam la itam lu ñu fas ci xol yi ak lu ñuy xalaat ak lu ñu yéene lépp Yàlla xam na ko. Kon aaya bi moom tawxiid lay jàngale. Tawxiid nag nit ñi nag dañ naan bul weddi, boo gëmul it bul weddi rek, déedéet, il faut nga weddi. Yi ñuy woote te du Yàlla dañ naan maandu ci rek, kii woote yeneen mbiram daal loo xam ne lu ne mu ne mën na ko, lu ne mën ñu ne bu ko weddi, déedéet, da nga koy weddi. Yàlla moo digle weddi. Fa man yakfur bi taaxuut, taaxuut dañ koy weddi, waaw. Wa yu'min billah, dooga nag ngëm Yàlla dooga mën a mat. Allahu waliyu allazina amanu yuxrijuhum min alzulumati ila annuur wallazina kafaru awliyaauhum attaaxuutu yuxrijunahum min annuuri ila alzulumat ulaika asxaabu nnaari hum fiha xaalidun. Suñ boroom tabaraka wa taala moo méngoo ñi gëm Yàlla, maanaam moo leen féetewoo. Allahu waliyu allazina amanu, ci di leen dimbali, ci di leen defal tawfiq, lu ñuy dugg lu ne mu dëppale leen ak la ca gën, moo leen di sàmm itam. Mooy waliyu allazina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur, moo leen di génn ci lëndëm yi, lëndëmu kéefër, lëndëmu bokkaale, lëndëmu réer, lëndëmu cànkute, yooyu yëpp Yàlla moo leen ci génn nag andi leen ci leer, leeru ngëm Yàlla, leeru wéetal Yàlla, leeru xam-xam, leeru gindiku. Yuxrijuhum min azulumaat ila nuur. Wala sina kafaru, ñi weddi Yàlla nag, awliyaauhum taaxuut, seen péete mooy taaxuut, mooy la ñuy yaakaar te du Yàlla. Moo xam ab jibar la, moo xam aw xëram la, moo xam nit la, waaye daal la ñu waroon a yaakaar ci moom ñu yaakaar ko ci kookee, kookee seen taaxuut la, mooy seen taaxuut, mooy seenu xëram. Kookee nag lam leen di def mooy yuxrijunahum, dañ leen di génn minan nuur ila zulumaat. Gis nga ñee moom Yàlla da leen di génn ci lëndëm yóbbu leen ci leer, waaye ki gëm leneen lu dul Yàlla loolee da koy génn ci leer, leeru ngëm Yàlla, leeru wéetal Yàlla, leeru xam, leeru gindiku, waaye yóbbu ko nag ci lëndëmuk weddi Yàlla ak lëndëmuk bokkaale ak Yàlla ak lëndëmuk cànkute. Ba tax na ulaayika ñooñee asxaabu naar, ñooy doon waa safara, hum fiha xaalidoon, te dañuy taqoog moom sax fa abadan, duñ fa génn. Alam tara ila allasi xaaja Ibrahima fi rabbi an aataahu llahu almulka is qaala Ibrahimu rabbiya allasi yuxyi wa yumiit qaala ana uxyi wa umiit qaala Ibrahimu fa inna Allaha yati bilchamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghribi fa buhita allasi kafar wallahu la yahdi alqawma alzalimin. Suñ boroom ne yow yonent bi, ndax gisoo wala ndax xamoo lu gën a yéeme mbirum waa ji nga xam ne doon na dàggente ak Ibrahima. Dàggente muy kii wax nga wax teg ca wet ga. Xaaja Ibrahima fi rabbi, ci mbirum boroomam. Ndax Ibrahima daf ne moom day ko waa ji da koo laaj, muy Namrud, ab buur la woon boo xam ne moo yilif nguur ga, nit ñi di ko jaamu. Bi Ibrahima ñëwee nag mu ne ko kan mooy sa borom? Ibrahima ne ko sama borom day mooy dundal bindeef yi, waaye moo leen di xañaat ab dund ñu faatu. Kum jox dund nga dund, kum jële ci yow dund boobu nga faatu. Moom rekk moo wéetoo nag dundal ak rey. Kooku nag li taxoon muy dàggante ak Ibrahima, borom mi neen an ataahu llahul mulk, Yàlla moo ko jox nguur te xamul ne nguur gi Yàlla ko jox. Nguur gi jay ko mu defee ne moom moo ko jox boppam. Isqaala Ibrahim, ba Ibrahima waxee ne ko, ba mu ko laajee mu ne ko rabbi allasi yuhyi wa yumit, sama borom mi ngi may laaj mooy kiy dundal di rey. Moom buur boobu mu ne xaala, mu ne ana uhyi wa umit, man mii damay dundal damay rey. Waaw, kon li bëgg a kon war na maa mën a nekk sa borom, ndax ku ma soob mën naa koo rey, comme mooy buur bi. Ku ma soob it mën naa koo bàyyi mu dund, kon maa ko dundal. Noonu la def, daal di yónnee ca prison ba, kaso ba, ñu indi ñaar, mu rey kenn ki, ne kooku rey naa ko, keneen ki mu ne bàyyi naa ko, baal naa ko, kooku dundal naa ko.
Loolu boo ko waxee nit ñi gàtt xel dañuy defe ne kon lim wax dëgg la. Moo tax Ibrahima jàll ak moom ci leneen weneen lay woo xam ne nag moo gën a tee leer. Ibrahima néew ko waxoo dëgg, kii dëgg la, kii moom yaa sabab ak rayam, da sax Yàllaa ko rey moom, waaye nag yaa sabab lu rey gi. Kii dund nag moom defoo ci dara, moom fekkoon nga ko muy dund nga ne maa ko dundal, te mi ngi doon dund, kooku moom ku ne xam defoo ci dara. Moo tax Ibrahima ne ko fa inna Allaha yati bi shamsi min al masriqi fati biha min al maghrib. Yow nag gannaaw da nga dend ak Yàlla balu Yàlla man nga ne man nga ko, ah Yàlla mi may jaamu de moom man Ibrahim, jant bi mi ngi koy fenkale ci penku. Yaati bi samsi min al masriq, yow nag kon yow fenkalal sab jant ci sow, faati biha min al maghrib. Bi mu ko waxee nag fa buhital la si kafar, mu daal di jaaxle nag, daal di ne tocc nag, amatul tontu. Buhita mooy koo xam ne daal lum na, lum mooy ku mënatul a am lu mu wax, amatul tontu, ndax moom dafa gëmul Yàlla te lii ko Ibrahima wax xam ne ne mënu ko. Wallahu la yahdi alqawma zalimin. Suñu boroom tabaraka wa taala du gindi ñi nga xam ne gindi ko wuñu topp yoonu dëgg, waaye dañoo tooñ seen bopp, jéggi daytal ba Yàlla la ne woon yem leen fii, ñu jéggi diggu Yàlla, kooku Yàlla du ko gindi. Kon Ibrahima noonu la wanee foofu ne mbindeef moom kenn waru koo jaamu di ko dendale ak Yàlla, ndax li Yàlla di def mënu koo def, li Yàlla bëgg a def itam mënut a tee mu am. Ndax Ibrahima ñett yi nga xam ne yépp nit ñi danañ ci di bokkaale, benn bu ci nekk daf ko dajji bu leer, kuy bokkaale ngir jël nit teg ko palaasu Yàlla, loolu fii la ko dajje. Waaye ñi nga xam ne itam dañuy gëm biddiw yeeg jant beeg weer weeg garab yeeg géej yeeg yooyu Yàlla bind, ñu jàpp ne yooyu mën naa jëriñ nit wala mën na koo lor, loolu ma ngi ko dindee ca sóoratul An'am, falama janna alayhi laylu ra'a kawkaban qaala hasa rabbi falama afala qaala laa uhibbul afilin. Ba mu fekkee nit ñi jaam yi biddiw, mu ne leen waaw d'accord naa ngeen ne biddiw bi mooy Yàlla. Ñu dem ba ca kanam biddiw ba suux, mu ne ah man bëgguma luy suux kat, Yàlla kon fi mu ne ana Yàlla, kon comme suux na léegi kon ana Yàlla, kon da ngeen toog amatu leen Yàlla kon ba ëllëg ba muy feqaat, kon kooku matul, war na leen ne kon matut. Beneen ba mooy loo xam ne nit a ko defal boppam, yettal boppam ca suuratul anbiya, ña yettoon ay Yàlla defar ko, mu ñëw toj ko. Ñu ne kan moo toj suñ xërëm yi? Mu ne leen laaj leen ko xërëm bu mag bi. Ñu ne ko xam nga ne kat xërëm yi mënuñoo wax. Mu ne kon nu ngeen di jaamoo ku mënta wax? Kon ku mënta wax kay mënta aar boppam, lu ngeen koy jaam? Moo tax moom noonu la jàngale tawxiid ci mboolem yu nit ñi war a bokkaale ak Yàlla rek, wan leen ne na du Yàlla, Yàlla rek lañu war a jaam. Aw kallasi marra ala xaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha, wala boog nga jël misaalum koo xam ne nee na dafa romboon ci ab dëkk, benn waaye bu doon dox ba romb ab dëkk, dëkk boo xam ne dafa gent, tabax ya màbbu, dara nekkatu fa, ña fa nekkoon ñëpp faatu nañ. Qaala mu ne anna yuxyi haasihi llahu ba'da mawtiha, waa bii dëkk ak ñi fi nekkoon nag nan la ko la Yàlla di dundalewaat gannaaw bu ñu faatoo nii? Dëkk bii de moom raaf na, kenn dundatu fi, naka la ko Yàlla di dekkalewaat? Bi mu ko waxee rek fa amatahullah, Yàlla daal koy faat moom, mu daal di faatu mi'ata aamin, faatoom googu def na ci 100 at. Summa ba'asahu, suñ borom daal koy dekkalaat. Qaal, ñu laaj ko ne ko kam labista, waaw fii nga nekkoon nii kañ nga fi nekkoon, loo fi sax, ban diir nga fi am? Qaala labistu yawman aw ba'da yawmin, mu ne bis daal laa fi am wala boog sax lu matul bis. 100 at yooyu yëpp moom bi mu dekkee bis la ko jàppe, ndax gàtt gum gàtt ci moom, ndax xamul lu xew, 100 at yëpp xamul lu xew, dafa mel ne ku doon nelaw rek yeewuwaat fi mu tëddoon. Mu ne bis laa fi am wala daal sax lu matul bis. Ñu ne ko xaala, ñu ne ko bal labista mi'ata aam, ñu ne ko am nga fi 100 at, am nga fi 100 at. Fa.
Fansur ila taamika, xoolal sa ñam bi mu yoroon, fekk yoroon na aw ñam ak lekk gum yoroon, wa sharabika ak naan gum yoroon. Ñu ne ko xool ko, lam yatasanna, maanaam dara soppikuwu ci, Yàlla da ko sàmm, foroxut yàquwut moom ñam bi. 100 at yooyu yépp teewul ñam wa nam meloon la mel, naan ga nam meloon la mel. Borom bi ne ko wansur ila ximaarika, xoolal sa mbaam mi, fekk am mbaam la waroon, mbaam ma itam dee na ba yax nekk ay yax yu funux. Borom bi ne ko xool ko, wali naj'alaka aayatan linnaas, dama lay def nga nekk kéemtaan ci nit ñi, nekk tegtal buy wane kattanu suñu borom tabaraka wa taala ci kattan gi mu am ci dekkalaat ñi faatu. Mu ne ko xoolal mbaam mi, wansur ilal izaam, xoolal yax yi, yaxi mbaam mi. Ne ko xoolal sa mbaam mi, boo gisee ma la koy xool la nag, dama la bëgg a def kéemtaan ci nit ñi ñëw sa gannaaw ak nit ñi dégg sa xissa. Naa ne ko xoolal yaxi mbaam mi, fekk mbaam mi def na ay yax yu tasaaroo. Kayfa nunsisuha, ni ma koy yëkkateewaat, yax yi di jógaat benn bu ne di fekki morom ma, yaxi mbaam mi di jóg di dajaloo, bañ dajaloo summa naksuha laxman, nee na mu wodd ko aw yàpp, yax yi yàpp daal di koy muur, mu nekkaat aw yaram, mbaam mi daal di amaatu yaram, daal di jógaat taxaw nekk mbaam. Yax yépp jàppaloowaat ba noppi aw yàpp daal di ñëw muur yax yi, ndax yaram doomu aadama noonu la, yaxa ne ci biir mais yàpp moo ko muur ci kaw, nekk aw yaram, mu daal di dundaat. Falamma tabayyana lahu, kooku nag doon yéem ne nu yàllay dekkalaate waa dëkk bii, tey gis na, xool na, gis na moom niñ ko dekkale, moom gisu ko moom, ndax boobu moom dëkkeegut, waaye ni ñu dekkale mbaam mi lañ ko wan, ni ñu dekkale mbaam mi moom gis na ko, fu yax nekkoon rek jóg na fekki morom. Moo tax ku gas ab bàmmeel fekk fa ay yax kese it nga defe ne kii mënta dundaat, loola ñàkk xam la. Mu ne falamma tabayyana lahu, bi ko mbir mi leeree ne suñu boroom moom lépp la man, qaala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Mu ne ah léegi day xam naa ne Yàlla moom am na kàttan ci lépp, lépp lu mu bëgg a def rek mën na koo def. Gis nga kon foofu kooku itam loolu la ko wane ne suñu boroom wane na ci ni muy dekkalaate ñi faatu, mu nekk am njàng ci jëpp nag. Ba tey wa is qaala ibrahimu rabbi arini kayfa tuxyi l mawta qaala awalam tu'min qaala bala walakin li yatma'inna qalbi qaala faqus arbaatan min altayri fasurhunna ilayk summa aj'al ala kulli jabalin minhunna jus'a summa ad'uhunna ya'tiinaka sha'ya wa'lam anna Allaha azizun hakim. Mu ne na nga fàttali yow yonent bi ba Ibrahima sàkkoo ci boroomam mu wan ko nu muy dekkale ñi faatu. Wa is qaala Ibrahim rabbi, Ibrahima moo wax ne rabbi yow sama boroom, arini dama bëgg nga wan ma kayfa tuxyil mawta, ni ngay dundale ñi faatu. Suñ boroom ne ko awalam tu'min, ndax na koo gëmut, da nga dëggalul ne damay dundal ñi faatu. Mu ne qaala balaa, mu ne axakay gëm naa ko, walakin li yatma inna qalbi, ma gis ko gën ci am yaqin, xam nu muy demee, ndax da nga xam ne mbir moom dana am, waaye na nga xam nu muy amee, loolu day tax nga gën cee am yaqin. Waaw, te mii lii lu am la, waaye nag nu mu amee xaw ma ko. Kon boo ci dolli ko woon xam nu mu amee, loola day tax nga gën koo gën a am ca yaqin. Suñ boroom ne ko faqus arbaatan min at-tayri, jëlal ñeenti xeeti picc yu bokkut, ñeenti xeeti picc, arbaatan min at-tayri fasurhunna ilayk, nga dajale leen fi yow, rey leen, jaxase yàpp wa, tasaare ko. Summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, montagne yi ngay séen, benn montagne bu ne nga jël ci yàpp wi am loo ca def, te yàpp wi moom jaxasoo na. Waaw, yii petax la, yii naat la, yii kanaara la, yii ganaar la. Waaw, ñeent daal yoo xam ne bokkuñu, nga rey ko ba noppi dagg yàpp wi, jaxase ko, jaxase ko ba noppi nag tibb ci yàpp wi teg fee, tibb teg fee, tibb teg fee. Mu ne ko summa du'uhunna, topp nga woo leen nag, Woo picc mi ci turam, boo nee naat, morso ba nekkoon fee te bokk ca naat ga day jóge fee, bee jóge fee, bee jóge fee, ñu dajaloo, naat gi nekkaatug naat. Nga de petax, moom itam morso ba bokkoon ca petax ma te nekkoon fële jóg ba nekk fee, jóg ba nekk fee, jóg, ñu daje, mu nekkaat am petax. Moo tax mu ne ko summa duxuhunna yatiinaka sa'yan, danañ la dikkalaat di dox, ñu nekkaat lañ nekkoon di dox di ñëw wur di ko wuy si. Te rayoon nañ leen ba daggate leen ba def leen aw yàpp, waaye àndaat nañu ba wuy si suñu wuy si ko moom Ibrahim. Mu ne waalam, suñu borom ne ko xamal nag ne anna Allaha azizun hakim, Yàlla ku sañ la ba lu mu bëgg a def rek da koy def, kenn mënu koo tee def li mu bëgg a def. Waaye hakim, ku xereñ la itam ci li muy def, lu muy def lu nekk noona la mel, noonu la gëne, noonu la war a mel. Gis nga kon moom itam loolu lépp, ndax bokk na ci ñiy weddi Yàlla li ñu leen gën a jaaxal mooy dekki, nu nit di dekkee. Moo tax gis nga ñaari misaal yi mu ci indi yépp, ñu bari looloo leen di jaaxal. Waaye koo xam ne xamoo woon nuñ ko bindee, dangaa xëy rek gis ko. Même jigéen ji ëmb doom sax, doom ji biñ koy defar ci biir bi sax yëgu ko, day judd rek mu geestu gis ko, gis muy nit ku mat sëkk. Kon kooku su demee ba faatu nekk ay yax, ka ko bindoon ne la danaa ko delloowaat mu nekkaat mbindeef, loola boo amee xel, boo dee nit rek waru ko wedd. Ndax doomu aadama yi sax matériel yi ñuy defar léegi la ñu tas ko. Léegi nga dem ci ab mécanicien gis mu tas ab moteuru oto, tas goo xam ne danga naan lii xanaa kenn mënu koo boolewaat. Waaw, te da cay nekk boolewaat lépp daal di taal mu tàkk. Nga dem ca ñay defar rajo ya noonu, nga dem ca ñay defar portable ya, léeg-léeg ñu tas la ñu liggéeyoon ba fenn fu nekk dara nekk fa. Yow ma ci xamul dara da nga naan lii moom yàqu na, moom kenn mënatu ko defaraat. Waaw, ndeg doomu aadama nag moo mën a defar la mu defaroon, bu ko tasaareet man ko defaraat. Kon suñu borom tabaaraka wa taala moom mi am kàttan ci lépp, loolu tëwu ko. Moo tax mu ne afa ayina bil xalqil awwal, ndax tële woon naa ca bind bu njëkk ba, ndax doomu aadama ba ma koy bind ca tàmbali ba, ndax loola tële woon naa ca. Waaw, kon créer tàmbali dara lu amul woon nga amal ko moo gën a yomb réparer ko. Nga fi mu ne yu bari mécanicien yu bari mën nañoo réparer oto, waaye nag mënuñoo defar oto. Mënuñoo defar oto moom, oto bu amagul ñu defar ko nga xam ne ñoo ko defar, déedéet, mën nañ ko réparer nag bu paanee. Waaw, Yàlla nag moom moo defar nit. Kon bu nit demee ba aw yaramam tasaaroo, boolewaat ko lu ko yombal. Ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah. Léegi nag muy wax nag ci wàllu joxe, wax na ci aaya yi daanaka lu bari ci li des ci saar bi sax, li ci ëpp ci wàllu alal ak nu ñu koy war a joxee ci yoonu Yàlla ak nu ñu war a wattandikoo yenn jëflante yu xaraam yi ci lay wax. Mu ne misaalum ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal fi sabilillah, dañ koy joxe ci yoonu Yàlla. Kañ koy jox ci yoonu Yàlla la koy def, wala su ko dee def ci boppam it fekk na la ko téye fa mu toog ba mënta wuti, loola ci yoonu Yàlla la. Wax na ko ci biir aay yi, dana ñëw ca kanam. Lil fuqaraa allazina uxsiru fi sabilillah laa yastatiuna darban fil ard. Nee na ñoo xam ne lislaam moo leen téye fa ñu toog, mënuñu tukki. Bu ñu tukki woon ñu laajte leen ne jàkka-jàkka dañoo ñëw fekk ñu fa ilimaan, wala kat ña doon jàng si dañoo ñëw fekk ñu fa ka leen di jàngal, wala kat néew ba daa faatu ñu seeti ilimaan gisuñu ku ko jullee. Xam nga kooku kon wërta déplacé, ndax yiñ koy soxlaa day bari. Kookee nag kon manees na koo jox ci li ñuy joxe fii sabilillah. Waaye koo xam ne defalul lislaam dara, moom ci soxlay boppam dong la nekk, kooku moom li ñuy joxe ngir Yàlla moom yeeyowu ko. Borom mi néewul ngeen jox kenn, waaye daf ne ngeen joxe ci yoonu Yàlla. Kon ki ñuy jox dafa fekk dafa nekk ci yoonu Yàlla, ci lañ yoon wi la ñuy jox, waaye néewul jox leen nit, déedéet. Yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah, ci li nga nekk lañ ko def. Waaw. Kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil. Nee na kooku na ko yàllay fayee ci misaal rek, nee na day mel ne aw pepp woo ji mu sax daldi génne ay gattax, gattax bu nekk def aw gub, gub bu nekk def juróom-ñaari, gub bu nekk def 100 pepp. Waaw, juróom-ñaari gub la génne, gub bu nekk def 100 pepp. Fi kulli zunbulatin mi'atu habba anbatat sab'a sanabil. Benn pepp bi rek moo sax génne juróom-ñaari gub, Gub bu nekk def 100 pepp. Te loolu mooy la ca gën a néew, ndax wallahu yudaa'ifu liman yasha, suñu boroom nag dana fulandeel sax ku ko soob lu ëpp loolu. Ku ne xam ne ne gubu dugub ju nangu dëgg, gub bi li muy def ëpp na 100 pepp. Waaw, gub bu gudd ni mu war a guddee, mat ni mu war a mate, boo doon wàññi pepp yi ca nekk wuutu sax mu jege 1000. Noonu nag nee na la yàllay fulandee ku def lu baax, bu ko xeeb lu mu néew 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 rek defal, ndax kii benn pepp dong la am jikko mu andil ko 700 pepp. Waaw, kon loo def ci lu baax it noonu la ko suñu borom tabaraka wa taala di fule, ndax wallahu waasiun alim. Yàlla dafa yaatule, lim am dafa yaatu lool, te itam nag dafa xam pas-pas bi koy joxe ak yéene ja ca la aju rek. Mën ngeen a bokk ak nit sax mu ëpp la lu mu joxe sax, waaye nga ëpp ko ak pay. Waaw, ndax la nga yéene ak ni nga xeebe li nga joxe ak moom bootul na mu nawee lam joxe. Waaw, kii mën naa joxe moom 1000 naw ko lool, yëg ne moom def na li mu war a def. Yow nga joxe dërëm wala nga joxe 5 dërëm, ànd caag kersa lool, ànd caag yéene ju rëy joo xam ne la nga yéene woon ëpp na loolu. Suñu borom nag yéene joojee ak pas-pas ba loola lay fay. Wallahu waasiun alim. Mu ne allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah. Kon nag joxe ci yoonu Yàlla itam nag daa am noo koy defee. Nee na ñiy joxe seen alal ci yoonu Yàlla te summa laa yutbiuuna ma anfaqu mannan wala aza. Nee na loolee ñu joxe ci yoonu Yàlla duñ ca boole, duñ ca toftal nag ak ñax. Ñax mooy budul woon ak man. Waaw, yaa xam da nga ko wax mu dégg, wala da nga jëfee noo xam ne daal ki nga jox yaa ngi koy wan ne kat lii nga am maa tax, budul woon ak man kat sa mbir mii du sotti. Nee na loolu, wala nga di ko lor lor joo xam ne di ko doye dal, wala di ko def loo xam ne jàpp nga ne li nga koy defal moo tax nga sañ ko defloo loolu, di ko lor daal. Sukkandiku ci rek ne da ngay dégg ku naan man kenn du ma yaakaar yeb ma yaakaar kenn nit du yaakaar morom ma, Yàlla lay yaakaar, Yàlla lay yaakaar. Waaw, la nga koy jox ci borom bi tabaraka wa taala lay jóge, dafa jaar ci yow rek, waaye yàq la moom rek lañu war a yaakaar. Ku defee nag nit ñi yow lañ yaakaar nag, loola kon boobaa da nga leen di xeeb. Gis nga moo tax mu naan kenn du ma yab, jàpp ne la muy tuddee yabeel mooy fa mu bëgg ñu teg ko fa ak na mu bëgg ñu yëkkati ko, bu ñu ko deful mu ne dañ ko yab. Waaw, bu toogee fenn ñu toog ci wetam sax mu ne dañ ko yab. Kookee nag lam joxe woon amul njariñ. Moo tax mu ne summa laa yutbi'uuna maa anfaqu mannan wala aza. Ñi nga xam ne daal buñ joxee duñ ci teg loolu, duñu xeeb kiñ ko jox, duñ ko won na sax maa la ko jox, buñ mënee bañ a xam sax moom moo leen ko jox sax moo leen gënal. Waaw, buñ ko mënee jaarale foo xam ne sax moom du kiñ ko jox du xam ne ñoom ñoo ko jox, loola leen gënal. Wala bu ko xamee danañ ko joxe joxeen wu tedd woo xam ne du ci yëg ne dañ koy doye dal. Mu ne ñooñu day lahum ajruhum inda rabbihim, ñee na ñii def lu mel noonu day seenu pay ma nga fa seen borom. Seen borom dencal na leen payog li ñu joxe, te wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Du ñu am lu ñu ragal fi ñu jëm, waaye du ñu am lu leen naqari fi ñuy jóge. Ndax kuy bëgg a génn àdduna ñaar yooyu moo ko seq. Yaa ngi jëm foo xam ne xamoo loo fa am, ndax li nga doon jëf ci lu baax lépp xamoo ba xam Yàlla nangu na ko am déet, yaakaar rek a fi nekk. Di jóge foo xam ne nag amoon nga fi lu bari, xam nga jëm foo amul, foo xamul loo fa am, di jóge foo xam ne moom xamoon nga li nga fi am, xam amoon nga fi kër, am nga fi njaboot, am nga fi doom, am nga fi xarit, am nga fi yu bari amoon nga ko fi, te tey yaa ngi tàggali koog moom, da nga koy ñàkk, ñépp da nga leen di ñàkk tey. Waaye ki mel noonu moom nee na ki doon joxe te Yàlla tax moom kooku loolu du ko dal, ndax malaaka yi fa mu tëdd di bëgg a faatu, malaaka yi dañuy ñëw wàcc wax ak moom ne ko allah taxaafu wala taxzanu, bul ragal fi nga jëm, bul amu naqar fii ngay bëgg a jóge, ndax suñu borom tabaraka wa taala moom moo lay teral, te tam bu dee njaboot itam moom moo la cay wuutu bu fekkente ne yaa ngi leen yar ci diine. Wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Mu ne xawlu maaruf wa maxfira xayrun min sadaqa. Nee na ki nga xam ne sax amoo loo ko jox, ki ñu laaj te joxewut, waaye mu wax wax ju jekk, wax wax ju rafet, tontu tontu lu rafet, jéggal ko it ci laaj gi mu ko doon laaj ak sonal gi mu ko doon sonal yépp, mu bañ ko ca jànni, bañ koo toroxal. Nee na xayrun min sadaqa yatba'uha azan. Nee na loolu moo gën sarax boo xam ne lor da caa topp. Ma ne kii laaj nañ ko joxe na, waaye ma nga ca teg nag ay kàddoog ak di doye dal ñam jox, Kii laaj nañ ko moom xëy na amul lu mu joxe, waaye wax na leen wax ju rafet, dalal leen. Kooku nee na kii moo ëpp tuyaaba ki nga xam ne joxewul. Qawlun maarufun, wax ju rafet ju jekk, wa maxfiratun, ànd ak njëggal, nga jéggal ki la doon laaj, ndax kii laaj itam léeg-léeg mu sonal la ci laajin wi, waaye nga bañ koo topp ca loola. Nee na xayrun min sadaqatin yatba'uha azan, moo gën sarax boo xam ne lor da cay topp. Wallahu xaniyun xalim, ndax Yàlla kat moom ku woomal la, amul dara looy def defal ko ab jaamam ba tax loola moom nga jàpp ne lu rëy fa moom la. Ni nga xamee ne xeebu ca dara waaye newu ca dara itam nag, waaye ku lewet la itam ba du gaaweel mbugal ki nga xam ne mooy na ko ba yeyoo mbugal. Yàlla du yàkkamtiwul ba lu waay def rek mu daal lay def fasaa si li nga yeyoo. Xaniyun xalim. Yéen foofu insha Allah.
Ramadan weeru koor ñëwaat na.